Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la seen mbokk Abou Jamil, may am mbégte ak kontaante di leen présenté benn émission boo xamante ni ñu ngi ciy ànd ak Oustaz Omar Sall xafidahullah. Jotaay yooyu noonu mi ngi aju ci ànd topp alxuraan ak sunna. Mbokk yi, jotaay la boo xamante ni bépp jullit war na koo xaar, ndax ku nekk da nga war a topp alxuraan ak sunna. Léegi naka nga koy defee? Moo tax jotaay yooyu jóg, ñu tuddee ko ànd topp alxuraan ak sunna. Ban heure lay am? Samedi lay am à partir de 17h30, incha Allahu taala, fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna. Su fekkee ne bëgg nga benn émission bañ la raw, abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi. Baarakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran. Xam naa di la fàttali ne la ànd topp alxuraan ak sunna, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu ko sant, yonent bi salaa sallam sant ñu ko. Yàlla mu ne: atiullaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent bi. Alxuraan kat moo ko wax? Yàlla subhaanahu wa taala. Alxuraan ak wala sunna boo kat moo ko wax? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko wax. Kon yoon la ñu àndandoo topp alxuraan ak sunna. Barakallahu fikum.